Kon tiim moom du ceegi ne fu la neex rek ngay tiime. Waaw, sijaada mënta tiim, moket mënta tiim, dégg nga, tàppi mënta tiim, yooyu yépp du mën a tiim. Waaw, fa ngay mën a tiime mooy as-saidu at-tahiru. Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi alkarim sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ok, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare waat, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon ñu ñëwaat ci téere Laxdari bi. Tey ñu war a tàmbali sunu 20eelu jataay, muy 20e partie bi, muy jàngale nag wàllu tiim. Kon bala ñoo jàll rek, ñépp mbokk muy doog a bokk si ci jataay bi, bu ko defee na abonné te ñuy partagé vidéo yi muy gën a yaatu bu baax a baax. Kon dog bi dafay jàngale at tayammum, mooy tiim. Gannaaw ba jàngal na la jàpp ak i farataam ak i sunnaam, jàngal la it sangu farata, ay farataam ak i sunnaam. Léegi nag boo amee ngànt ci jàpp, am jàpp, am ngànt ci sangu farata, diine dalay toxal ci tiim. Moo tax kon faaw it mu jàngale tiim. Moo tax mu ne faslun, li ab teqale la, fi tayammumi, ci tiim. Wayata yammamu, dana sañ a tiim, almusaafiru, aji tukki ja, fi xayri maasiyatin, ci lu dul ak mooy Yàlla. Nee na ki nga xam ne dafay tukki, ñu jégalu, ki nga xam ne dafay tukki te tukki ba nekkul tukki bu mooy Yàlla. Waaw, ki tukki mooy ki nga xam dafay voyage. Waaw, te tukki bi nekkut ak mooy Yàlla, du tukki ngir dem sàcc, ngir daw mbokk, ngir gàddaay say mbokk la dem noonu. Kon daal tukki ba moom, man daal tukki jàmm la, tukki wuti xéewal wala dox yitte. Bu defee kon kooki dana sañ a tiim. Waaw, bu dee nekkee ca tukki ba amul ndox wala ya war a tase pour mu jàpp wala mu sangu tasewul, kooku dana sañ a tiim. Wal maridu, ak aji tawat, li faridatin, ñel farata, aw naafilatin, wala naafila. Loolu ca wax jee la bokk, ñoom ñoo ko bokk. Kazalika ni nga ki nga xam ne dafa tawat, dafa feebar, dafa malaat, maladie boo xam ne mënta ànd ak di jëfandikoo ndox, kooku it mook musaafir mee di tukki ñooyam, ñoom sañ nañoo tiimal farata, sañ nañoo tiimal naafila, sañ nañoo tiimal julli farata, julli ko. Xaar ma fay kii. Sañ nañoo tiimal julli farata moom musaafir ak marit, sañ nañoo tiimal jullik naafila. Loolu nga bàyyi xel wax jooju mu la wax bu baax a baax nag, mooy kiy tukki ak ki tawat, ñoom ñaar sañ nañoo tiimal farata, sañ nañoo tiimal naafila. Mooy jullik farata comme suba wala tisbaar wala takkusaan wala gee wala timis, wala naafila, waaw, comme julli naafila yi. Wayata yammamu, dana sañ a tiim nag, alxaadiru, kay aji teew, assaxiixu, kay aji wér, lil faraidi, ñeel farata yi, isa xaafa, nem ragal na, xuruja waxtiha, génn waxtoom. Nee na ki nga xam ne xaadir la, saxiix la. Xaadir mooy ki nga xam ne tukkiwul, moom mi ngi fi mu dëkk, dégg nga, wala dafa tukki sax waaye ma nga cab dalukaayam, yegg na fa mu jëm, ba pare nekk saxiix, mooy dara jotu ko. Ñaar yooyu tase na, tukkiwul, nekkul ci ab tukki, ba pare dara jotu ko. Kooku bu dee ne la ko tax ti di tiim mooy waxtu waa xat rek. Waaw, man daal bu ma fi nekkee di xaar ndox mi, waxtu yi léegi mu jeex, dégg nga, wala am naam ndox sax waaye bala ma ko jëfandikoo waxtu yi jeex.
Kon kooku sañ naa tiimal farata yi. Gis nga, sañ naa tiimal farata la la wax. Kon sañ te tiimal naafila. Bu dee ne sabab sa mooy génn waxtu wa kese lay daw, moo ko tax di tiim, waxtu wee xat. Dana la jàngal nag waxtu wu ne fan la tàmbalee, fan la yam. Waaw, kon loolu la wax foofu. Ki nga xam ne dafay tukki wut, dara jotu ko, kooku sañ naa tiimal farata rek. Te kañ lay doon mooy bu dee ne leer na ko ne bu fi nekkee di wuti ndox bala koo am waxtu wi jeex, ndax waxtu wi xat na, wala sax am na ko waaye bala koo jëfandikoo waxtu wi jeex. Wala yatayammamu, du sañ a tiimal alxaadiru aji teew ja asaxihu kay aji wér, li naafilatin ñeel naafila, wala jumaatin du ceegi ne ajjuma, wala janaasatin du ceegi ne am tàdd, mooy ab néew. Illa iza taayanat, ndara neem ràññiku na wala ràññee na alayhi ci moom aljanasatu néew ba. Mu ne ki nga xam ne nag moom xaadir la, saxiix la, tukkiwut te dara jotu ko. Waaw, mu ne feebarut, buñ ne dara jotu ko mooy feebarut. Kooku du sañ a tiimal naafila, ndax dañ naan ko waxtu yaatu na, dégg nga, mën nga xaar ba am ndox rek wala jëfandikoo ko. Du sañ a tiimal ajjuma ngir ne waxtu wee xat, parce que dañ naan ko yow bu la ajjuma ji rawee mën ngaa jàpp, maanaa nga jullik tisbaar mu wecci ajjuma ji. Du sañ a tiimal ab néew, lu dul ne néew ba ci boppam nag moom moo ràññetle woon ne bu ma faatoo na ma diw jiite, diw mooma kese moo fi nekk te yorut am njàpp, kooka mën naa tiim jiite ko. Wala sax néew bi ci boppam nag moo yàgg bay waaja soppi ko, te moom kese moo fi nekk ku ko mën a jiite, te moom amutum njàpp, ñu ne ko tiimal nga jiite ko. Yooyu daal dana tax ñu may ko mu tiim jiite ab néew, jullee ab néew. Waaye bu dee naafila ak ajjuma duñ ko ko may ci genn anam. Bu dee ab néew it faaw pour ñu may ko ko faaw loolu yi ma wax ñu tase. Kon lii mooy tax nit ki mën a tiim, fi ñu koy mayee mu tiim ak fi ñu ko dul mayee mu tiim, wax na la ko ba pare. Kon tiim du caagi ne ni ko maanaam nit ñi yombale noonu la yombe de. Waaw, nga xam ne da nga koy sentir rek daal ne ma daal naa tiim daal di julli. Loolu yombewut noonu. Gis koo xam ne moom ay yàkkamti rek moo ko tax di tiim, waaw, wala ay yitte boppam rek, wala yu demee noonu moo ko tax di tiim. Déedéet, tiim day am lu tax ñu ne la bàyyil jàpp mi nga dem nga tiim, wala day mat di xam dangaa feebar, wala da ngay tukki, wala waxtu wi dafa xat, wala naka la demee. Loolu mat na xam. Wa faraidu tayammumi, mu ne faratay tiim. Kon mu ñëw wax la nag faratay tiim, li mënta ñàkk ci tiim. Bu ñu nee farata mooy li nga xam ne moom loo ca bàyyi rek, boo ko bàyyee mooy la nga doon def zéro la, moom la ñuy woowee farata. Wa faraidu tayammumi, mu ne faratay tiim, an niyatu mooy yéene, wa saidu ak pàkk ba, taahiru ba aji làpp, wa masul wajhi ak masaa xar kanam, wa masul yadayni ak masaa ñaari loxo, ilal kuwayni ba ca ñaari tikk jare ya, wa darbatul ardi ak dóoruk suuf sax, al ula ba aji njëkk, wal fawru ak gaaw, wa duxulul waxti ak tàbbik waxtu wa, wa tisaaluhu akuk jokkom bi salaati ca julli ga. Moom wax ji xaw naa gudd, ñu benn bennal ko. Kon faraidu tayammumi mooy faratay tiim. Ba ca njëkk mooy an niyatu, yéene. Yéene dagan lu julli, wala dagan loo wër kaaba, wala dagan loo laal kaamil, la nga bëgg a def ca tiim ba rek, loola ngay yéene. Waaye doo yéene nag yëkkati am toj, ndax tiim la gën a wér nag mooy du yëkkat, du jëlew fa am toj. Waaw, toj ba moom tiim teewul mi ngi ci yow ba léegi. Tiim mooy laissez-passer li lay may rek nga def nangam ji.
Damaa bëgg a julli, mënumaa jàpp, ñu ne ma tiimal ngir nga mën a julli rek. Waaye nag tiiwul toj ma moom mi ngi ci yow ba léegi. Moo tax kon da ngay yéene dagan loo julli, ma yéene sama tiim bi kat dama ci bëgg a laal alquran. Wa saxiiru ak pàkk ba ak taaxiru ba aji laab, pàkk bu laab. Waaw, pàkk bu laab dana la wax ban mooy pàkk bu laab buñ mën a tiime. Ndax jubluwu ci pàkk boo xam ne amul sobe rek, déedéet, dafa am place buñ mën a tiime. Waaw, ban place lañ mën a tiime dana la ko wax. Waaye place boobu ñu mën a tiime, loolu farata la, mënta ñàkk. Wa masul wajhi ak masaa xar kanam. Boo tegee sa ñaari loxo, teg bu njëkk bi da ngay masaa sa xar kanam bi. Masaa googu ngay masaa sa xar kanam farata la. Wa masul yadayni ak masaa ñaari loxo ilal kuwayni ba ca tikku jare ya. Masaa ñaari loxo ba ca tikku jare yi, comme booy jàpp, booy doo ko tàmbali, dégg nga. Booy tiim yi da ngay def noonu, boo masaawee sa xar kanam ba pare da ngay masaa sa ñaari loxo ba ca tikku jare yi, mooy fi ngay takk montre. Loolu farata la. Voilà, xam nga bu dee ci jàpp sunna la woon, waaye bu dee ci tiim moom farata la. Wa darbatul ardi ak dóoruk suuf sax al ula ba aji njëkk. Dañ koy firee dóor, waaye jubluwu ci dóor, mooy teg bi ngay teg sa ñaari loxo ci li ngay tiime. Teg bu njëkk bi, xam nga da ngay teg masaa sa bopp, tegaat masaa say loxo. Teg bu njëkk bi ngay teg nag pour masaa sa bopp, teg boobu yi nee na farata la. Wal fawru ak gaaw. Gaaw moom comme ni ma ko baa waxee rek ci yeneen farata yépp, jubluwu ci farax faraxee ko mu gaaw, waaye lim ci jublu rek mooy loo def def ca la ci topp ba mu yegg te nga bañ koo dagg. Waaw, tiim moom bëriwul, xar kanam la ak ñaari loxo. Kon defal xar kanam, sësale sa ñaari loxo mu jeex, waaye doo def xar kanam toog di xaar, kon bu fawru amut. Wa duxulul waxti ak tàbbi waxtu wa. Tiim bala nga ko mën a def faaw waxtu wi day jot li ngay tiimal. Bu dee farata, bu dee par exemple da ngay tiimal julli timis pour julli, pour nga tiim faaw heure julli bi day jot ba pare. Mais mënumaa tiimal te timis bi jotagut par exemple. Xam nga loolu mën nga ko ci jàpp. Par exemple yow maanaam 18 heures jot nga jàpp pour timis di xaar timis. Tiim mënul loolu, tiim du xaar. Tiim day naan damay bàyyi bañ noddu timis, bañ noddu de, boo moytuwul sax ba liqaam ma doog a tiim. Nga xam ne da ngay tiim rek daal di kàbbar. Kon tiim bala nga ko mën a def faaw waxtu wi li ngay tiimal waxtoom day dugg. Loolu jàpp mën na ko waaye tiim mënu ko, du xaar. Jàpp mën na ko waaye tiim mënu ko. Tiim du xaar. Wa tisaaluhu ak jokkam bi salaat yi julli. Nee na it dafa war a jokkaloo ak julli gi, mooy boo tiimee ba pare rek dangaa war a kàbbar ca saasa. Waaw, man léegi damay tiibal tisbaar, bala maa tiibal tisbaar du xul waxtu day am, mooy tisbaar day jot ba pare. Ba ca topp mooy faaw tiim bi ak kàbbaru julli gi ñoo war a ànd. Bu ma tiimee ba pare rek damaa war a daldi commencé julli tisbaar googee ma tiimaloon. Waaye ba tey du ma mën a maanaam par exemple duñ mën a nodd rek ma nodd buñ ma daal di tiim toog di xaar julli gi, déedéet, ba tey tiim du nangu loolu. Kon du nangu maanaa tiim di xaar waxtu wi jot, du nangu it tiim di xaar julli gi jot. Waaw, du ci nangu benn. Kon loolu mooy faratay tiim. Waaw, daa mel ni ñu ngi noddu, xam naa dañ koy kii foofu buñ pare ñu yeggale. Mu ne wasaidu pàkk ba, huwa moom aturaabu mooy suuf. Xam nga waxoon na la bokk na ci faratay julli wa faratay tiim assaidu attaahiru, pàkk bu làpp. Pàkk boobee nag nee na mooy suuf. Liñ mën a tiime mooy suuf, dangay am suuf ci jëmmi boppam nga tiim ci. Wa tuubu ak ban, ban ba tey xeetu suuf la, mënees na caa tiim. Wal xajaru ak doj, mooy xeer boo xam ne xeer bi suuf lañ ko defaree, wala ban, wala xeer boo xam ne noonu la ko suñu borom bindee, mel ne xeeru géej wala xeeru dënn wala yu demee noonu. Yooyu.
Nga xam ne bokkut ak yi nit ñi defar. Wa salju ak nees. Nees dafa tey dafa wàcc ci kaw noonu mu mel, c'est naturel, ba tey mënees na caa tiim. Wal xad xaadu ak ban buy rémbi rémbi, mooy ban boo xam ne dafa tooy ba jaxasoog ndox, ba tey mënees na caa tiim. Wa naxwu daalika ak yu nuroog loolu. Kon gis nga li mu wax lépp xeeti suuf la. Kon suuf rek ngay wax ne mënees na caa tiim ak nu suuf suufoo, moo xam suuf sa suufu tefes la, suufu li ñu wax beeñ la, suuf sa suufu désert la, nu suuf suufoo rek mënees na caa tiim, moo xam ban la. Dégg nga, bu dee xeer it loolu lañ cay wax, waaye xeer wa na nekk xeeru naturel boo xam ne doomu aadama defaru ko. Waaw, bu dee móol bi wala xeer wi doomu aadama moo ko tabax ba mu nekk xeer, ba tey deesu ca mën a tiim. Bu dee nees it noonu mënees na caa tiim ndax dafa naturel, moom it noonu la wàcce ci asamaan. Yooyu yëpp kon mënees na caa tiim. Loolu mooy pàkk bu laab pour tiim. Kon tiim du fu la neex rek ngay tiimi, comme sijaada wala ay yooyu mënta tiim. Walaay joosu du dagan bil gissi ci laso al matbuuxi ba di buñ togg. Laso bu dee dañ ko togg, maanaam bu dee dañ ko fekk moom nag suñu borom binde, loola mënees na caa tiim, c'est naturel. Waaye bu dee doomu aadama nag moo ko jël defaraat ko ba mel nii ñu koy liggéeyee ñun, bu boobaa duutu mën a tiim. Wala xasiiri ak basan, basan mooy yoo wax romb jaan, basan yi ñuy lal wala sijaada yi, moquette yi, yépp ci lay dugg. Yooyu kenn mënu cee tiim. Man sa cee jullee nag, waaye mënu cee tiim. Wala xas bi ak bant, waaw, lépp loo xam ne ay bant la, matt la, dénk la, yooyu yépp kenn mënu cee tiim. Dégg nga, ñuy wax bois, kenn mënu cee tiim. Wal xasiisi akum ñax. Al xasiis mooy maanaam am ñax rek nga xam dafay sax ci suuf si, moo xam woo la, moo xam mu tooy la, nabaat la, yooyu kenn mënu cee tiim. Wala gason, yooyu kenn mënu cee tiim. Dégg nga, wa nax wi ak yu nuroog yooyu. Gis nga ko, baat yu demee ni moom saa ñu la ko waxalee rek mooy lépp lu mu la wax la nuroog moom ci xeeti yi nga xam ne dafa moderne, dañ ko moderniser yépp, kenn mënu caa tiim. Waaw. Wa ruxisa mu ne yoola maleef na nag lil maridi ñeel aji tawat fii xaaitil xajari ci làkkab doj. Ci làkkab doj mooy miir boo xam ne doj lañ ko defare, xeer wa tóobi ak ban, in lam yajid néem amut mu naawilan aji jottale xayrahu kudut moom. Nee na ki nga xam ne dafa tawat, dafa feebar ba mënta jóg, mënta déplacé wu, te léegi miir bi mu wéeru wala mu dend ak moom, miir ba doj lañ ko defare wala ban lañ ko defare. Waaw, nga fàttaliku nag doj bañ la waxoon. Waaw, wala ban lañ ko defare wala suuf kese lañ ko defare, miir boobee moom mën na caa tiim. Waaw, bu dee amul ku ko jottali suuf sum tiimee, waaw, moom dafa feebar mënta déplacé wu te amul keneen ku ko jox maanaam suuf sum tiimee. Kon bu boobaa bu dee dafa dend ak miir boo xam ne doj lañ ko defare wala miir boo xam ne ban lañ ko defare, miir boobee moom mën na caa tiim. Kon bu doon suñ miir yi nga xam ne ciment lañ koy defare, waaw, kon du ca mën a tiim. Nga kon loolu la lim ci wàllu tiim, ci wàllu yi waral nit ki tiim, li nga xam ne moo cay farata ak palaas yi nga xam ne moo mën a tiim ak palaas yi nga xam ne mënta tiim. Kon foofu lañ ci yem ngir mu bañ a gën a gudd. Bu ko defee incha allah bu ñëwaatee danañ jàngale sunna yi tiim ak yi nga xam ne ñooy yàq tiim incha allah, wala ba ca ngëneele sax dana ko wax bu soobee Yàlla. Kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sante, lépp lu ci dëng ki ko doon jéem a leeral la ñu ngi koy jéggalu. Képp ku ñu doog a jot ci jataay mu abonné tey partagé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.